Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi, ci barab bu tedd bi, di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñu borom yokk aw fanam ak wéram, gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fa kawe njort yëpp te nu ànd kook moom ci barkeb sëriñ bi. Di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Xaban Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk liggéey bi ci yoonu murit te mu nekk nii teew. Di jaajëfal bu baax mbooleem kilifa yi fi teew yépp te Alxuraan tax leen a jóg. Di jaajëfal al imam Cheikh Mouhamadul Bachir Lo ak ñi mu àndal ci barab bi yépp. Kilifa yi jiitu wax nañu ci njiital Sëriñ Mbàkkiyu gàttandu gi ñu gàttandu mbooloo mi ak dalal gi ñu leen dalal ak yaatal gi. Fa jazakumullahu xayran. Di ndokkeel ñépp ci jataay bii. Ko jataay bi kàddu yi jiitu wane na ko ne jataay yu mel ni yu bari am na, waaye ku ne xam na ne bii am na ci ak ràññiku ngir li léppam di sëriñ bi. Kon alhamdulillah, xam naa bala ma jàll ci kàddu yi, ab yóbbante bu ñëw léegi. As-sayida Mariama Jaxate di jàngalekatu alquran ak diine ca Touba, jiite mu assasatul Batuul, yor daaray soxna Mariama Jaxate, tudd soxna Mariama Jaxate, nee na jël na suratu Mariam. Mariama Jaxate nee na jël na suuratu Mariam. Hiya muassisatu albatul al musamma bi daaray soxna Mariama Jaxate, ismuha aydan Mariama Jaxate. Ok, amin. Gannaaw loolu, liggéey bi liggéey bu am solo la boo xam ne bokk yi jëme nañ ci yitte yu rëy ba tànn gone yi ñu tànn andi leen fii. Tànn ga nag du tànn ci ay toog ci ab barab tànn ay tur yuñ xam ne mën nañ alxuraan rek, waaye tansiqiya bi dafa tànn lajnatu tasjil, mu wut ay représentant ci biir réew mi yépp, bind ab istimaara yónnee ko daanaka ci goxi Sénégal yépp, ñu yónnee ko fa ay nit ñu xam ci waar wi, def ay publicité boole ci, ñu yaatal ko, nit ñi yëg ko, bindu, ñu may leen temps. Yokk nañu date bi sax ñaari yoon ba ñett ngir yokk nit ñi saa suñu mën ci bokk. Waaye ci yoon bii ngir mu gën a yaatu, dañ ne nañ ko jaarale ci jumtukaay yu xarala yi, nga xam ne ki bëgg a bokk dafay enregistrer ñaari vidéo yu 3 minutes, moo xam ci faru tajwid ma tafsir, mu jàng ci bii firi ca bee, wala ci far al xifs ma tajwid rek mu jàng ñaari vidéo. Loolu nag moo xam ba ci xifsu ma tayassar bi. Bi loolu amee ba ñu def tasjilaat yi ba mu àgg, fekk créé nañ benn banque de données boo xam ne vidéo bu ñu yónnee ca lañ koy yóbbu. Lajnatu tasjil jébbal ko lajnatu taxkiim, lajnatu taxkiim toog Xool ñetti fara yooyu, fara bu nekk mu jox ko benn kuréel, jox leen ay jihaas ñu téye ko, yendu ca ba guddi sori lool, ñu déglu ñëpp. Daanaka jege woon na 200 ci li alwaxt.
Sëñ Modou Xaban nee na soxna Awa Diop tànn na Sóoratu Nisaa, ñu bind ko.
Ok, soxna Awa Diop mi ñu doon tudd léegi, muy soxna Serigne Modou Xaban, te président dénk ko lu jëm ci yëngatu njàngum alquran ak njàngum diine ak la ca aju, tànn na suuratu Nisa. Kon laa xarwa fa jasaahallahu xayran, ñu ñaanal ko ci barke. Kon bi ñu defee noonu, visionné vidéo yëpp, fana bu nekk ñu xool 15 ya ñu jàpp ne ñoo ca man, ñu tànn leen. Ñooña mooy ñi teew fii tey. Suñu ko tàmbalee ci fara bi ci jëkk, muy xifsu maata yasar, muy ñi nga xam ne ñoom mokkaluñu alxuraan, waaye li ñu jàng ci alxuraan nag jàng nañ ko njàng mu wér mu rafet, ngir tasjiix leen, soññi leen ci, dañ leen cee boole. Bokk na ci ñooñu Abdoulahi Gaye mi fi toog jàng léegi njàng mii ngeen dégg, Mouhamadou Guèye, Fatimatu Jaxate, Eliman Dia, Aliyun Badara Sène, soxna Fati Ndiaye, Serigne Fallou Dieye, soxna Anta Silla, soxna Maymunatu Mbay, Mouhamad Touré, Pape Ibra Dieye, Aram Gaye, Abdoulahi Diallo, Baye Niass, Cheikh Ahmadou Bamba Dramé. Ami Gaye. Waa dañ indil Ami ne Aram la tudd, dañ koy wax Ami. Ñooñu ñi ngi teew ci suñu gannaaw, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi di jàng te mokkalaguñ te seenum njàng rafet lool, ñu di leen ko soññee. Xifsul kaamil ma tajwid, ñi nga xam ne ñoom mokkal nañu kaamil bi ba mu àgg te xereñe njàng di ko njàng-njàng mu rafet, moom it tànn nañ ca 16. Ahmadul Amin Fall, Ndate Cissé, Adama Wuri Diallo, Mouhamadou Gaye, Ndey Saynabu Ngom, Mam Boussa Diaw, Fati Bintu Diallo, Mam Diara Fall, Mam Abdullahi Jaxate, Moustapha Diop, Mouhamadou Diop, Ibrahima Fall, Mouhamad Habib Dia, Mouhamad Sow, Salihu Ndiaye, Baye Lahat Kebe. Kon ñooñ ñi nga xam ne ñooy al xifs ma tajwid, xifsu kaamil ma tajwid. Bu dee ci xifsu kaamil ma tajwid wa tafsir, ñi nga xam ne moom la Serigne Jili doon wax, ñoom yemuñ ci doon ay kaang, waaye fóore nañ, ndax def nañu tafsir yu am solo. Gaa ñi yemuñ ci jël ay mufradaat, waaye tabbi nañu ci biir téere bi ak ñoom. Moom nag comme bii yoon bu njëkk la, dañu plafonné woon at yi ci 30 at. Loolu biñ demee ba ci biir, gis nañu ne ñu bari ñi ci bindu woon dañu ëppal 30 at, waaye fekk na sart bi moo doonoon 30 at. Loolu moo tax liñ ci am mujjewul bari noonu, ba nga xam ne ñiñ ci am, ñi ci seen tajwid rafet, ndax kooku tamit ni ñuy dégloo kële ci tajwid lañ koy dégloo njàngam ba noppi, door koo déglu beneen vidéo ci tafsir. Moo tax moom juróom moo ci mujj génn. Xëy na commission bi ñu ngi waxtaan ci bu ëllëgee, xëy na kooku atam ñu mën ko bañ a plafonné ci 30 at, ngir ku ne xam na ne diggante fi ngay jàng alquran, jàng fi xam-xam ba bëgg a nekk fóore, ñaare say at dana ko romb. Moo tax yoon bii ñu bari bi ñu dikkee seeni at daf ko romb, waaye sañu ñu woon a weesu li ñu sartoon. Waaye juróom ñi ci jot a génn ci ñooñu mooy Mouhamadul Basir Sambu, Mouhamadul Moustapha Ndaw, soxna Nafisatu Bousso, Mouhamad Moustapha Ñang, Serigne Ibrahima Seck. Ñooñu ñooy juróom yi nga xam ne ñoo génn ci faran alxifsul kaamil bi tajwid maa tafsir. Ñoom ñëpp ñuy ay jàmbaar. Incha allahu taala fii lañ jaar ak ñoom, fas yéene ci lu dul yàgg dara ñu ubbi Calendrier nag léegi woo leen ñu ñëw ñu defaat segg rubu nihaiyaat yi, 15 yu nekk ñu génnee ca juróom juróom juróom, maanaam fukk fukk, dem ci nisfu nihaiyaat génneewaat juróom, ñooñu nag door a dem final. Final boobu nag mooy nekk ci njalbeenuk weeru safar insha allahu taala.
Kon 15 ñooy dem final.
15 ñooy dem final insha allahu taala, yoo xam ne ci tànnin wu seere wii la ñuy jaare ba nga xam ne ku cay àgg moom insha allahu taala dana nekk mbër kamil, waaye doon jàmbaar joo xam ne fu mu taxaw ñu xam ne yeyoo na lii mu am. Donte nag loola lañ cay faral a wax, musaabaxa mooy bëre bi daanu dul am. Ki jiitoo ki ci topp ñëpp a gañe. Saa boo jàngee wenn araf rek am nga yiw wu rëy rëy. Te kooku koo fi gis dafa jëkk a daane ca daara jam nekkoon. Léeg-léeg mu génn ca commune ba mu nekkoon, ñëw ca dëkk ba, ba ñëw ca département bi, génn door a jàll. Kon koo fi gis rek dafa daan ñu bari door a ñëw fii. Moo tax ñëpp ay jàmbaar lañ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.